Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal fi ñu leen baaxoo di nuyoo, rajo Baol Média FM 97.1. Mu mel ni tey jii la màggal ak Serigne Abdou Khadre Mbacké Ilimaani Ilimaani. Ma ci ziare bu baax ak a ndokkeel sama xarit ba, sama soppe ba, sama doomu ndey, sama lépp, sëñ Abdou Khadre Mbaye Jili. Nee naa la tey sa bisu turandoo la, faaw mu ala dawme. Moo tax sëñ Jili bi mu xëyee dafa woo mbokk yi, ñu daal di koy jàppale ci njàngum alxuraan mi, mu wàcce fa ay kaamil yu bëri. Guddi gi nag mu fas yéene koo màggal, fas yéene koo dundal ngir delloo njukkal turandoom, ngir delloo njukkal ilimaani tey ak ëllëg di Serigne Abdou Khadre Mbaye. Abdou Khadre ne ma guddi incha Allah danaa ko fas yéene dundal, def ay bernde yu am solo, woo samay xarit, samay soppe, samay am di jàmm ngir ñu ànd ak man ci guddi gi, ñu daal di delloo njukkal Serigne Abdou Khadre Mbacké ilimaani tey ak ëllëg wala tey ak suba ba ginnaaw suba. Kon sëñ Abdou Khadre Mbaye, guddi incha Allah du yomb foofee ca route de Kayar, Touba Mbayeen, kër Serigne Fallou Mbaye ak Abdou Khadre Mbaye, ñu daal di fas yéene màggal guddi gi ngir ndokkeel Serigne Abdou Khadre Mbacké ilimaani tey ak ëllëg. Kon mbokk yi, maa ngi leen di jox rendez-vous tey ci guddi kër Abdou Khadre Mbaye, ay bernde yu am solo, dara du fa manqué, macha Allah. Noonu rek, jaa ngeen jëf.